Alhamdulillah. Beneen point bi mooy Mor Kébé akub discours am. Moom nag nee na dafay naqarlu li Birame Souleye wax, waaye ci biir naqarlu bi moom moo ngi jël ñeneen di leen tooñ, di leen caricaturer. Dem na sax ba wax ne Birame Souleye fa mu toog, est-ce que nekkul sax gars yi dañ koo njabar? Nga xam ne ñim ci jublu mooy asuufiya. Wax na seen piliyaan yooyu boo ci xësee ba toog mën na sax dootu àndati ak sa xel. Gis nga de, yow yaa ngi wax ne da ngay mettitlu li Birame Souleye wax, waaye yaa ngi jëlaat weneen aw nit nga leen di tooñ. Waaye Mor Kébé, da nga xam ne li ma bëgg a saxal mooy la musaahata fil istilaax. Da nga xam ne Birame Souleye li mu wax, bu leen ko convertir mukk naan jëm ci yonent ba wala saxaaba wala nangam. Déedéet, asalafu saalih dañ leen a xam, ahlu sunna wal jamaa dañ leen a xam. Ñooñu mooy al ashaira wal maturidiya, xam nañu leen bu baax a baax a baax. Salafiya nag amul kenn koo xam ne da ngay dund di bokk ci salafiya, déedéet. Boo fi bàyyee ko ba pare nekk ko doon jëf lu baax, ñi ñëw sa gannaaw mën nañ la boole ca salaf. Waaw, ndax ku fi jiite woon nga def lu baax dem. Yéen nag da ngeen koy woote woo, te woote woo gi ngeen koy woote woo du dëgg. Kalaam faariq, kalaam xayru saxiix, dara wéru ci, dara wéru ci. Léegi nag na ngeen àtte Birame Souleye, ngeen xam ne la musaahata fil istilaax. Doonte bu fekkente ne salafiya gi ñu xam, asuufiya di ko topp, al ashaira di ko topp, al maturidiya di ko topp, googu noonu salafu saalih googu noon Birame Souleye waxu ko. Ñi muy waxal mooy yéen ñi nga xamante ni yéenay woote woo ak salafisme te seen jikko ñaaw, seen jëfin ñaaw. Boo leen jëfee nit ñi mer, boo leen waxee nit ñi mer. Ngeen jël jullit ñi di leen takfiir, di bind ay téere di leen saaga, di leen xas, yore pas-pas boo xamante ni li ngeen yàq ci diine ji mën nañoo ne golo yàquñu ko ci toolu xaal yi. Pas-pas boobu la Birame Souleye wax ne waajuram du jur ku mel noonu, ndax waajuram dafay ñaan Yàlla mu may ko ay doom yu baax, te loolu moom képp ku koy def doon nit ku baax. Pas-pas boo xamante ne ni yow ci lim lay xiir mooy jàpp nitu Yàlla yi benn benn, kenn ku nekk nga koy tuumaal. Dugal ci internet bi nga xool, da ngay mujj waaru. Ay xale yu ndaw ñuy xëy suba ba ngoon nee nañ dañuy daxwa. Daxwa bi ci lu leen yóbbu mooy jàpp ay nitu Yàlla di leen caricaturer, di leen croix, di leen yekk lu mel ni xeme. Nga ne loolu mooy sunna, loolu mooy alquran, loolu mooy ak salafiye. Loolu fu mu nekk diine? Loolu nekk pas-pasu yéefar boo xamante ni ñi koy def Iblis moo leen di wax yi ñuy def loolu di yàq diine ji. Waaye nañu xam ni Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ku laal ab wàlli woom, Yàlla ko yonentam déclaré nañ la guerre. Te ñooñu noonu xolu jullit ñi ñëpp koo xarab xolam da lay d'accordal ne ñooñu bokk nañ ci nitu Yàlla yi wala ñoo gën ci umma bi. Naam. Kon Mor Kébé, yow xamal loolu, nga xam ni wax ji moom yéene ko moom, muy pas-pasu wahabiya, pas-pas boo xamante ne ni dalay yóbbu ba nga mën a génn sax dem Mali wala nga dem Libi wala nga dem ci yeneen réew, dem na da ngay def jihaad boo xamante ni ay jullit ngay rey, nga ne da ngay jihaad ci yoonu Yàlla. Mu nekk pas-pas bu yees bu doy waar boo xamante ne nii Sénégal moom, Sénégal daf koy rejeté, Sénégal daf koy souligner croix ko, d'accordul ci pas-pas boobu ndax baaxul. Amul benn réew boo xamante ne nii pas-pas ba dugg na fa bàyyi fa jàmm, fekk fa jàmm bàyyi fa jàmm. Bu fa fekkee jàmm dana fa indi musiba, soo fekkee musiba dana ko yokk, su fekkee dina jàmm fa nekk dina ko désactiver, activer fa ay caaxaan. Xeetu passeport boobu nag Birame Souleye moo yey wax ni waajuram wu jigéen ñaanul mukk Yàlla di am doom joo xamante ne nii day nekk ab salafiste comme yéen, koo xamante ne daf koy woote woo. Loolu moom na leer nañ ni midi. Beneen bi dañuy ñëw ci alladi tawalla kibrahu minhum, muy docteur Mohamed Ahmed. Moom nag déglu nañ ay kàddoom, mboolem li mu wax rek dégg nañ ko. Moom nag dafa mal placé, donte Mor Kébé moom day tadlis, du wax dëgg, moom du wax dëgg, da jàkkaarloog dëgg, xam bu baax ñoom ñëpp ñu mën a firi li waa ji di wax, mën koo firi yemale ko ci seen bopp, tontul seen bopp. Waaye dañuy taayul wax gi di wëndeelu, bëgg lëkkale seen bopp ak saxaaba wala seen bopp ak yonent wala seen bopp ak benn mag mu baax. Fekk yéen amul kenn koo xamante ne yéen a ngi koy topp bu weesoo Ibnul Qayyim, Ibnu Taymiya, Ibnu Usaymin, Bun Baas, Albani, ñooñu ngeen di topp. Te ñooñu noonu wax dëgg Yàlla nag, bu fekkente ne borom xam-xam yi nga xamante ne nii dañoo ñëw tàqale ne ñii ñooy ahlu sunna wala ñii seeni kuréel ñu ngi ci sunna wala ñii jub nañ wala ñii jubuñ, ñi bind ma liir li ñu bind gis ko, ñi bind ñoom ñëpp dañoo wax ne yéen seen pas-pas bii amul dara lu ko mën a boole ci sunna. Wax dëgg Yàlla, loo xam ne waxuma Birame Souleye de, Waaye borom xam-xamu lislaam yi jot a bind di séddale firqa yi, kuréel yi diine yi, dañu wax ne kuréelug wahabiya bokkul ci diine, bokkul ci diine, bokkul ci ahlu sunna wal jamaa. Yéen da ngeen amee pas-pas boo xamante ne ni yahud yi ngeen gën a nural pas-pas que jullit ñi, ndax pas-pas bu Yàlla dafa am ay loxo, Yàllaa ngi ci ko asamaan si toog, Yàllaa ngi ci sées toog, Yàlla aw yaram la, Yàlla dafa amee ay cër. Pas-pas boobu nga xamante ne amul benn borom xam-xam boo xamante ne ni ci salafu saalih ku jàngale lu ni mel. Wax dëgg Yàlla, xeetu pas-pas yooyu yéen boo leen ko amee waroo leen di woote woo ak salafiya. Foofu nag laaj bi may laaj Mor Kébé abaa ma ñëw ci Ahmed Lo mooy salafu saalih ñu baax lañ woon, ñu yiw lañ woon. Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu ci salafu saalih la bokk, ndax moom ku baax te sell jàngale diine dem bokk ci walladina tabaahum bi ihsaan radiyallahu anhu wa radu anhu. Mag ñu baax ñu fi jaar ba dem ni ñu selle yiw baax. Question bi ñuy posé mooy yéen lan moo tax ngeen ñëw di woote woo ak salafiya doonte ay wahabiya ngeen, ndax moo nekk ci seeni téere. Mouhamed Lo bu génnee réew mi dem ci réewu naari ci seen congrès ngeen di woote, buñ koy jox micro, buñ koy laytaayal di ko defal taqdim, dañuy wax ne Mouhamed Lo mooy ki jiite daawatul wahabiya ca Sénégal. Afrique moom moo leen jiite, bokk na ci ñi leen jiite di fa liggéey liggéey bu am solo di tasaare daxwaab Muhammad ibn Abdul Wahhab. Kon yéen loolu moom naari moom xam nañ ne yéen ay wahaabi yi ngeen, yéen xam ngeen ko, waaye Sénégalais yi xamul lu xew, ndax walaakinna aksara naas laa ya'lamuun, ñooñu ngeen di nax naan leen ay ahlu sunna wal jamaa nangam sangam, ñoon ay salafiste lañ. Loolu wérul, loolu ay caaxaan la. Mais laaj bi ma leen di laaj mooy yéen ñee jiitu woon nañ baaxee, lan moo tax ngeen ñëw di woote woo tur wi, di woote woo tur wi ba pare yor jikko yu ñaaw, yées, bon, ñaaw jikko, di takfiir nit ñi, di leen tax ay nitu biddaa, ba tax yéen diine ngeen yàq imaasu diine, caricature imaasu diine ba kenn ñemeetu ko. Lu waral loolu? Lan moo tax salafiya buñ ko leeralee nit moo nekkoon ñan, kooku da leen di bëgg? Lan moo tax ahlu sunna wal jamaa buñ ko leeralee nit ñi ñoom ñoo nekkoon ñan, kooku da leen di bëgg? Waaye yéen saa su nekk Mor Kébé, yéen ak ñi ngeen àndal, saa wu leen nit gisee wala ngeen di askanoo ci mbir mi, saa wu nit ragalee lislaam yéen la. Tubaab bi bu ñu ragalee lislaam seeni xalaat la. Pas-pas bi ngeen yore di ko jàngale muy tasaaroo ci àdduna bi, mu nekk pas-pas boo xamante ne dafa yàq diine. Léegi question bi ñu war a posé wu mooy nan ngeen mel, ban xeetu jikko ngeen yor yéen, yan manifestation ngeen def ci bëtu nit ñi ba tax nit ñi ragal seen image ak seen culture ak seen diine, ba tax koo wax rek mu ne yéen moom nañ leen blanco wala ñu defal leen benn croix rouge tege leen na leen, ndax doo leen ay nit ñu baax. Lan moo waral loolu? Te yéen a ngi taqdu seen bopp ahlu sunna wal jamaa, al quran ak sunna, nangam sangam, te ba tey jii rek taxul nit ñi mën leen reconnaître. La leen nit ñi gën a bañ lu nekk ci seen loxo, ban discours radicalisme, ban mbon, ban xeetu njubadi ak saay-saay moo nekk ci seen xol yi ba tax kenn mënu leen ñeme, nit ñi ragal leen ba nit ñi bëgguñ leen, soxlawuñ leen. Képp koo xamante ne ni dugal ngeen ko ci li ngeen nekk, dafa nekk koo xamante ne ni xamul dara ci diine, ngeen nax ko ci turu Yàlla ko yeneen tam, nax ko ci turu diine. Waaye su fekkente ne yee nañ ko, wax ko yéen li ngeen nekk lu mu doon, indil ko téere yi, moom dafay bàyyi ci nu mu gën a gaawee, dafay bàyyi ci nu mu gën a gaawee. Léegi nag question bu faaw ngeen tontu ko, nan ngeen mel ba tax nit ñi ragal leen? Loolu dinaa ko leeral ci bu ma ñëw ci Mouhamed Lo.